D'accord.
Waaw.
Merci à tous les Sénégalais qui nous suivent. Il est exactement 19h44 minutes. Jimbori, ñu wax ci leneen. Lii nag, wax dëgg Yàlla, nouvelle boobu du nouvelle sax, nouvelle xaw ma, bon, naqar la daal boo xam ni moom la ñu gis léegi, ça fait même pas 10 heures de temps ci internet bi, muy injure publique ak calomnie, diffamation et appel au meurtre via un moyen électronique, la voyante Aïssatou Penda Diop arrêtée. Muy sunu yaay. Ah, naqar la kay, loo koy naqar la, naqar la de, naqar la ndax sama yaay la maas xanaa sama yaay la de, wax dëgg Yàlla. Ñu wax ñu que ni dañ ko jàpp parce que dafa calomnie ak diffamé ki nga xam ni moom moo ko yóbbu ci yoon, muy ex jëkkëru Lissa Tine, nga xam ni mooy Modou Yade, je sais pas, c'est ça, Modou Yade tudd, n'est-ce pas? Ah yow, Modou Yade, d'accord. Donc Modou Yade moom moo ko yóbbu ci yoon, moom Aïssatou Penda Diop, di ko toppee li nga xam ni moom moo di injure publique, calomnie ak diffamation. Sunu yaay ji Aïssatou Penda Diop, yoon teg na ko loxo ba nii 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 mi ngi ci biir kaso bi moom it, comme ni ko Adji Mass di dundee. Lan mooy ëllëgam, yoon moom moo ko xam, mais di nga am jàngat boo ci def, Jimbori yi.
Waa xamaa Aïssatou moom suñ nit la comme ñëpp.
Waaw.
Du noonu?
Waaw.
Mu jàmbaare lool, yàgg liggéey si réew mi, liggéey bu set. Du dëgg? Mais comme man.
Waaw.
Aïssatou, comme tey liñ ko tudd, liñ ko tudd nii. Daaw ma gis mu nekk ci yooyu.
Waaw, c'est vrai.
Du noonu? Parce que man ni ma ko xamee woon, ni mu daan demee. Du dëgg? Ak après, xam nga, bokkul. Du dëgg? Ay dugg laay fu ñu nga xam ni mooy looloo nekk fa di détail ak di def ay affaire, moom loolu nekkul woon ay affaire am. Affaire am lii la woon, mooy nekk ci liggéeyam, lu war a xew mu wax ko si li mu gis, da gis naa nangam, bu ñu bàyyiwul nangam nañ génne saraxu nangam. Man loolu laa ko xamee woon. Du dëgg?
Waaw.
Léegi nag xam nga tey li ñuy woowee seen bopp la vaillante xaw ma.
Waaw, seetkat, waaw.
Léegi vaillante mooy kan?
Mooy kiy seet.
Ah.
Mooy kiy seet.
Kon kooku day leen di gis rek yéen, mais du gis boppam quoi.
Gis kat. Ah, ku lax gisul woon lii ñëwoon sama yaay lañ jàpp, bàyyi li ngay def waaye bul dugg foofu nag.
Non, bul ma dugal de, comprendre nga lim la.
Buñ fi Buñ fi indee, dama lay wax rek, xamal fu may wax ak yow.
Waaw, non, bul ma ne sama yaay.
Xam nga yow dañ fi indi ay sujet yoo xam ne yow day nit lañ nga bàyyi mu sedd, du ma la def nii.
Non. Xaamaa la xaamaa la. Non. Non, man sama nit la, du sama nit.
Waaw, Mass moom day réaliser wala day émission?
Du sama nit, yaa ngi dégg, du sama nit.
Waaw, sa nit la kay, mais am xamal noo ci chroniquer.
Waxal. Mais dama ne non, xaar tuuti ma wax la, dama ne su fekkee man la man.
Waaw, non, dama lay wax rek. Waaw. Waaw.
Képp ku xam ne da nga da bu ma toogee si émission nga ne ma vaillante.
Waaw.
Ah, damay incarner vaillante, bañ a incarner leneen.
Lan la incarné leneen?
Non, xaw ma ci dara, xam nga man xaw ma luñ ko jàppeek yooyu.
Waaw. Waaw, mais ci live la woon rek, waaw.
Mais dama ne moom ci boppam ku ko xam xam ni ku mën a seet la.
Waaw. Maas dama la faale yow Mass.
Am na wala amul?
Waaw.
Ku mën a seet la, am na wala amul?
Waaw.
Ku daan yem ci affaire am la, du dëgg?
Waaw.
Ba pare c'est la première fois ma gis ko ci yii.
C'est vrai.
Du dëgg?
Waaw.
Mais dama ni man sama nit la, mais dama ni bu fekkente ne comme li mu doon njëkk a def su ko continuer woon, yaa ngi dégg? Loolu moo gën lii nii.
Modou Yade mi plainte nag moom.
Non, dama ne xam nga xam nga vaillante mooy seetkat bi.
Sénégalais yëpp naan ko analyse moom mu plainte. Waaw. Waaw.
Mais li nga seet gis ko, ndax boo ko waxee kese yam ci, yaa ngi dégg, bañ a gis nii. Xam nga lu ma la wax? Xam nga boo gisee seetkat danaan la wan nañ ma. Ah? Ki lay wan bu la wanut yow loo gis du danga war a noppi.
Waaw.
Boo gis boo li ki lay wan boo waxee lim la wan, defe naa di nga ci am jàmm de.
Waaw.
Mais yow li nga gisal sa bopp boo ko waxee di da nga ciy am problème du, n'est-ce pas?
Waaw. Waaw.
Te nga bàyyi li nga gisal sa bopp di wax liñ la wan.
Est-ce que xolu sénégalais yi ni ñu tooyee ci affaire Lissa Tine, jàpp ko ci live bi rek xolam tooy mu mer mu wax après tay ko juum, parce que Lissa Tine nag il faut souligner que ni sénégalais yëpp bëgg nañ xam fan la mujjee, dafa génn àdduna wala mi ngi dund ba léegi wala ñu ko séquestré ou pas.
Waaw. Waaw. Waaw.
Est-ce que xolam tooyul mu wax ci live ci internet ba warta wax li mu wax, warta wax ex mari Lissa Tine di Modou Yade, peut-être wax ji déraillé, Modou Yade yóbbu ko ci yoon.
Waa dama ne li xaara li saatin ñun ñëpp a ci wax, am na wala amul?
Saaga na, waaw, mais bon, saaga moom ñëpp koy def ci internet bi.
Ma ne xaara tuuti ma wax la, li saatin xam nga ñun ñëpp a ci wax.
Waaw.
Mais yoon yoon la, dëkk bi am na yoon de. Bu dee da ngaa yàkkamti tamit yoon yàkkamti wut.
Non, yàkkamtiwuma kay.
Waa, mais dama ni waxuma pour yow, ma ni xam nga tey lii naqari nit ba mu génn étouffé di wax lu mu war ta wax bañ ko ci yóbbuwaat ci yoon.
Waaw. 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 Na bàyyi yoon def nga bëgg a wax.
Fiñ la yóbbu noonu, xoola fiñ la yóbbu noonu ba téye la fa.
Waaw. Waaw. Waaw.
Kooku ñooñu tamit da ngaa defa ne dañoo bàyyi yëfu lisaatin.
Waaw, bàyyi wuñ ko de, ñu ngi ci.
Niñ la mënee contrôler ñoom noonu la ñuy suivre lisaatin.
Noonu kon affaire Lissa Tine.
Kon yow waxal fi nga toll, nga bañ a jiitu yoon. Yoon doo nekk ci kanamam, da ngay nekk ci ginnaawam boo bañee am problème. Parce que fii dañoo d'accord ci ku ñuy àtte, mais d'accorduñ ci ku xam ne nii day àtte boppam. Mënuñoo xaar àttekaay bi, yow nga bëgg a àtte. Duma ko def de man. Loolu laa lay wax. Ba may xoole nga ni non, xaw ma ci kooku dara.
Modou Yade mi plainte nag. Modou Yade mi plainte. Da ngay bañ plainte laa.
Yaa ngi dégg? Non, man yow lu may yow tam doo toog. Xam nga fii waxukaay la yow tam, waaw, waxukaay la.
Waaw. Waaw.
C'est-à-dire xam naa ni ñun luñ ci am luñ naqari, ki yor jabaram ak doomam ak yooyu xanaa war na koo mën a naqari.
Waaw.
Du dëgg. Ñun nag am nañ lu ñu métti parce que citoyen lañ. Lissa Tine bu jekki-jekkee gisatuñ ko, war na sénégalais yëpp war nañoo taxaw ci xool fan la jaar ak lan moo tax gisuñu ko. Tey d'accord nañ ci nit ku xam ni dafa am bàmmeel, ñu xam ni kii Yàllaa ko rey, mais jékki-jékki nit dem yoonam disparaître, kooku ñun duñ ci d'accord. Barki démb rek am na ku ma dëkkal, doomam bu am 17 ans moo dem, 4 mois ngi ni mënuñu koo teg bët ba léegi.
Ba léegi nii. Waaw, nit ñi lu ñuy dem nii rek.
Ah waa, mais dem boobu dañ ko war a régler. Nit ku dem te xamuñu fu mu dugg moom dañuy lijjanti ba xam fu mu dugg. Kooku kenn mënu koo teree nit ñi lijjanti ko, donte dañ ko indi ci penc mi, ay mbokkam yuuxu wàllu, dañ leen wàllule, parce que li dal Lissa mun na ma dal wala mu dal keneen. Comprendre la xeexu Lissa Tine moom koo gis mi ngi ci xeex bi incha allah. Te Yàlla na li ñu namm, Yàlla na ko Yàlla namm. Li ñu naqari ci Lissa Tine Yàlla na naqari Yàlla si barke Seyduna Muhammad, parce que bu naqaree Yàlla rek aajo faju.
Amiin barki borom Tuubaa.
Du dëgg.
Amiin waay.
Mais li may bañ mooy nga déraper bëgg a àtte dossier bi. Boo àttee dossier bi rek tooñ. Loolu la quoi, lii la.
D'accord.
Oui.
Am na laaj boo xam ne sax wax dëgg Yàlla ñu ngi koy souligner ci internet bi. Mooy borom këram Ousseynou. Xam nga jëloon na fi coow loolu.
Waaw.
Nooy gisee borom këram actuellement psychologiquement ci bopp naka lay nekkee en tant que jeune, sa soxna ñu teg ko ci loxo, donte yaay borom këram te waaye xale nga ci bopp si ko Ousseynou yow bu ree waay, bu ree waay.
Déedéet, xam nga yow, non, da nga ni no li tax ma ree la yow.
Waaw.
Man lu may ree loolu lu jar ree lay doon de. Da nga ni noo gisee boroom këram ndax xale la.
Waaw. Waaw.
Yow kay nit ki boo xasee takk xale amatu fa, war nga ko ëpp méccoo wala.
Waaw.
Léegi na def yëfi boroom kër rek, lan lay def leneen?
D'accord.
Wax rek.
Jimbori,
Waaw.
yow da nga doon sëy ak nit ngeen am tout tànk.
Waaw.
Mu ñëwoon di la seet si, ci seet si bi ba nii nii def na ay ati at gisuñu ko, ñii ne dee na, ñii ne daa réer, ñii ne ñu ne nangam nangam, yaa ko sàkkal pexe.
Waaw.
Yow Jimbori, yoon woo la bàyyiwaat bàyyi la.
Waaw.
Yow Jimbori nga nekk ci internet bi, lu ne nga nekkee ko live di naqaral xolu ñooñu, lu ne nga nekkee ko ci internet bi.
Waaw. Waaw.
Loolu Jimbori, yow en tant que chroniqueur, lan ban jàngat nga ciy def? Nit koo xam ne daal soxnaam dañuy wax deenaam deewut te am ngeen doom yéen ñaar, teewul yow yaa ngi ci internet bi di naqaral nit ñi.
Waaw. Waaw.
Loolu ci ban jàngat nga ciy def?
Di naqaral nit ñi.
Waaw.
Waa léegi dama lay wax benn affaire. Xam nga day xam nga day man yaa ngi dégg, suñ ma mayee su ma am sama jabar bële maara day taal su jekki-jekki woon dem yoonam gisuma ko.
Kooku waaw. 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 Waaw, nangam ñu wër ko ay at gisuñ ko.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Waa léegi man ma jël doom ji yor ko.
Waaw.
Du dëgg.
Te yow la mujj gisenteel bi muy ñëw.
Non, man du ma assuré loolu.
Waaw. Waaw, non, exemple bi laa lay jox.
Yaa ngi dégg? Waa léegi xaaral ma la man la mujj a gisanteel.
Waaw. Waaw. Waaw.
Léegi yoon.
Waaw.
Ndax gisul waa ji?
Gisul waajam.
Yoon bi yoon gisul waa ji, ki ko woo bàyyiwaat ko kan la?
Yoon.
Ndax yoon ñun ñoo ëpp xalaat yoon.
Déedéet.
Mais yoon ndax ñun xam nañ lan lay def nii?
Est-ce que du stratégie yoon aussi xamuñ?
Mais xam nga ñun lan lañ war a suivre?
Waaw. Waaw.
Benn problème am, ñu dàq ji ko 20 ans gisuñu yoon réglé ko.
Mais dafa am loo xam ne xanaa am loo population bi ñoo waroon a dimbale yoon te dimbale wuñu yoon.
Ci naka?
Bu ñu bëggoon yoon gaaw, yoon gaaw.
Waaw.
Ñun du ñu wan yoon fan ngay jaar. Ba pare dañ koy wutal pour mu teel a am information yi mu soxla moom yoon. Mais déjà ñun duñ ko jox ay information, ba pare dañ koy canaliser ne ko jaaral nii. Dama lay gis rek yow ngay live, yow la sa jabar réer, ma ne kii dañ ko war a jàpp waay. Non, kii warul taxawaalu, def ko ay vidéo di kii. Est-ce que yoon day déglu sa wax dem def?
Est-ce que du nit ñi dañ naan sa jabar ñu naan daa deem deewut, am na neneen noo war a comporter nag Jimbori?
Déggloo ma, xoola.
Exemple laa la jox rek bu ndaw a ndaw. Waaw.
Comportement ci nit. Xoola comportement ci nit.
Waaw, sa jabar génn àdduna.
Waaw, ma wax la dara.
Waaw.
Du yaa ngi yëg yëg.
Yëg, waaw.
Am nga yëg-yëg.
Yëg-yëg, waaw.
Am na ñoo xam ne amuñu yëg-yëg.
Waaw, moom amul yëg-yëg kon, ok.
Xaw ma de, mais dama ni nit ci boppam yëg gi may yëg ni man sama jabar dafa dugg fii, man mënatumaa def dara, ma am problème. Comme man sama jabar bu demee rek bàyyi ma ak doomam yi nee, damay yàkkamti mu ñëw ci booy yi, parce que booy yi dañuy soxla seen yaay. Comprendre ngi li mu la léeg-léeg sax ma am ci ñoo xam ne dama leen di yërëm. Loolu sama yëg-yëg foofu la toll. Mais am na góor yoo xam ne bu seen jabar demoon nii, même doom ji di taxawaal ci mbedd mi duñ ko wëri. Yëg-yëg yee bokkut, yëg-yëg yi bokkul. Jaañ naar kenn bul waxee sa yëg-yëg si yëg-yëgu keneen. Mais ñun même bu ñu gisee ni waa ji daa yëgadi, mais nañ ko bàyyeeg yoon.
Ay Jimbori, yow ni ngay waxee di daa mel da ngaa d'accord ci noonu muy jëfalee de wala?
Non, yow doo ma déglu xanaa. Man xoola fii waxukaay la.
La may laaj de. Waaw, damaa laaj.
Yaa ngi dégg, mais dama ne la yow li ma la wax dama koy wax, mais dégguloo ko de, mais am na ñu ma dégg.
Waaw. Waaw. Waaw, dégg naa la de.
Non, déggoo ma de.
Ak ma laa dégg.
Déggoo ma de.
Xam nga lan nga wax yow?
Waaw.
Ma def ndànk rek, yoon dina def liggéeyam.
Déedéet.
Loolu nga ma wax.
Dama ne la nit ñi wax naa yoon mu def liggéeyam ba pare.
Waaw.
Mais yow laa la wax, bul jàppe sa yëg-yëg yëg-yëgu keneen. Xam nga jullit koo xam ne da ngeen a dëkk yéen ñaar kese, ngeen nekk dëkkandoo rek, mu xëy disparaître, war na laa mitti.
Torop.
Mais loolu ci yëg-yëg lay doon. Am na ñoo xam ne nit day dee ci koñ bi sax ñuy musique.
Waaw. Ok.
Waxal rek.
Yëg-yëg nga waxee quoi yow.
Léegi nag mënoo fekk ko xam ne amul yëg-yëg nga bëgg koo amalug yëg. Waxal rek.
Ok.
Loolu ci yëg la bokk, ci yëg. Am na ñoo xam ne tey bu seen jabar demoon mun nañoo toog 10 ans duñu ut jabar, duñu ut jigéen, duñu sentir dara. Am na ñoo xam ne seen jëkkër bu dëddoo duniyaa, góor sax bu ñëwee di wax ak ñoom day mel ni xeer mooy wax, duñu sentir dara. Loolu ci nit ki lay doon. Du dëgg.
Waaw.
Xoola, oyof xol ci nit la, wow xol ci am ci nit la. Am na ñoo xam ne seen xel, seen xol moo wow. Gisoo tey yow am na koo xam ne da nga koy gis ci internet bi. Xoola, man internet kuy dóor xale, kuy dóor jigéen, est-ce que xam nga man musuma koo gis. Su ma lay sama jabar sax léeg-léeg bu ma koy wan dama naan ko bu ma wan yii. Su ma gisee ak mu ngay préparer rek puus naa ko, parce que day des ci sama bopp. Am na ñoo xam ne mun nañ koo seetaan naan li ay xool kii, xoolal li muy def, xoolal lii, xool waa kay.
Am sensible, waaw.
Loolu nag bu yàggee day wowal xol. Xol boo bañee mu wow, bul seetaan lu koy wowal. Comprendre nga li mu la wax?
Waaw.
Waaw, loolu mooy wax bi. Comme ça waaw.
D'accord. D'accord. Jërëjëf Jimbori, merci beaucoup. 19h57 58 minutes moom mooy jot. Wax ci leneen ci fil conducteur bi Jimbori, moom mooy wax dëgg Yàlla.